Démb ci àllarba gi, Diary Sow moomu nag daat na yegsi foofu ci Ndakaaru ginnaaw bi muy bàyyi ko fii Paris démb ci àllarba gi bu 10 waxtu tegalee benn ci heure Paris. Diary Sow daal di ànd ak kii di kilifaam di nijaayam Serigne Mbaye Thiam. Ñoom ñi ngi jël avion Air Sénégal HC 404 bi bàyyeeko woon démb fii ci Paris. Moom sax Serigne Mbaye Thiam ci talaata gi la xamal ñenn ñi jege woon dossier bi ne leen dafa fas yéene ñibbi ànd ak ki nga xam ne mooy Diary Sow yóbbuwaat ko ci mbokkam. Serigne Mbaye Thiam moom nag ci 5 fan yi mu def ci Paris, moom ab hôtel boo xam ne kenn xamul woon fu mu dal ci Paris, foofu la daloon, mu di nëbbatu nit ñi ak bëggul woon kenn xam ko ngir di perturber li nga xam ne mooy xale bi di Diary Sow. Ci suñuy xibaar yi ñu jot sax xamal nañu bëggul woon ñenn ñi nga xam ne sax jege woon na dossier bi xam wala ñuy gis ki nga xam ne mooy xale bi ngir gën kaa aar. Si yeneen xibaar sax yu ñu jot xamal nañu ne Serigne Mbaye Thiam noonu mu doxalee bëggu ci woon lu dul aar xale bi, ndax seetlu ne xale bi dafa xaw a fragile lool. Si jamono ji nag kenn xamul Diary Sow kañ lay wàññeekuwaat fii ci Paris ngir eggale am njàngam. Ay sources yu ñu jot daal xamal nañu ne xale bi li mu gën a soxla jamono ji mooy mu dem ci biiri mbokkam, jege ay ñoñam, daati jege yaay boyam, daati noppalu, daati nàmpaat, xalaataat si àddinaam lu mu bëgg a def.